A baax soxna Bintu Mbàkke di jàmbaari Touba ca kanam. Bi ma ko nuyoo rek, soxna si présenté ma ko, dañu ko moom day déglu naa ay waxtaanam, waaye li ma gën a ñor ci moom mooy soññ gi nga xam ni mi ngi koy soññ jigéen ñi ñuy gën a góorgóorlu ci seen diine. Kon loola ak laxasaay lay doon ci ñun ñu gën cee góorgóorlu. Di nuyu bu baax a baax Sëriñ Baara Mbàkke mii nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, mii nga xam ne liggéey bii ñuy def lépp bu nu ci noppee moo koy saytu jébbal ko Touba ca kanam. Kon balay sa ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal gudd fan ak wér, ba yéene ji nga xam ni sunu borom teg na ko sa loxo, foo bëgg mu àgg fa rek nga àggale ko fa ci barki Seexul Xaddim. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem koo xam ne rek teew nga ci jotaay bi ngir njëkkanteeg waxtu wi. Lii ñuy def mën nañ koo tënk rek ci genn kàddu, muy liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag, ku la ci raw, raw na la te doo ko dab, te dootoo ko dab mukk. Koo ci rawit, koo ci dab ba raw ko, raw nga ko te dootu la jot. Sëriñ bi nag la Mamor Jaara borom saam waxoon ñamu fekkoon ñuy werante ci lan mooy liggéeyal Sëñ Touba. Dafa fekk aw nit ñuy waxtaan ci liggéeyal ñu baax ñi, kenn ku ne di wax. Borom saam ni leen leen rekk de laa leen di xamal: mbooleem ku nuy liggéeyal, liggéeyal Sëriñ Touba moo ci ëpp, moo ci gën a tonawu, moo ci ëpp bénéfice. Mu mel ni daa am ku ko laaj lan moo tax, mu ni mbooleem koy ku lay liggéeyloo da ngay tàmmuli liggéey bi mu wuti lum la fayee wala lum la añale. Sëriñ Touba nag day teg añ bi ba noppi digle liggéey bi, booy noppi ci sab liggéey rek daal di jot ci sab añ. Maam Mor Jaara borom saam moo waxoon loolu ci Sëriñ Touba. Kon liggéeyal Sëriñ Touba farata la ci bépp jullit. Kon Touba ca kanam gii nga xam ni daje nañ fi ngir lan? Addiya yi nga xam ni am nañu ko ci weer yi ñu fas ko yéenee leeral, loolu lépp ci fànn boobu rek lay dugg, muy liggéeyal lislaam. Kon loolu nag jàpp naa ni ñoom sëñ Mbayte nag mbokki taalibe bi buñ ci dikkee dana gën a leer, waaye rek ñu jëfee ndigal li nga xam ni soxna Bintu bin ñu ko présenté wax nañu ko, ñu def ci tuuti rek nu mu tollu baax na, muy ab soññee boo xam ni dafa jëm ci soxna yi nim ñu ko waxee. Nanu xam ni àdduna bu jigéen baaxee lépp baax, waaye bu jigéen yàqoo lépp yàqu. Lan moo tax ma wax loolu? Mooy jigéen mooy boroom kër gi. Yenn saa yi nga dégg ñu naan boroom kër gi góor, waaye jigéen ay boroom kër gi. Ndax sëñ Bayteen ba mu génnee këram ak tey kenn xamul ñaata fan la. Lu xew ca kër ga kan moo koy fekkee? Bu xale yi waree jàngi ku leen di taxawu, bu xale yi waree jug julli ku leen di soññ, lépp loo xam ne njaboot gi war nañ koo def ci biir kër ga, bàyyi jug na takk laxasaayam ngir lan? Wuti lu njaboot gi dundee. Kon ka des ca kër ga di saytu kër ga, kookoy boroom kër ga. Kon jigéen su baaxee àdduna jag, waaye su melee neneen àdduna jaxasoo. Xam naa kon loolu la soxna si xam ba ni ma loolu daal lu mën a xew, kàddu yi lu mu gàtt gàtt na nga ko ci boole ci soññante bi. Manees na cee joxe benn misaal ci benn labbe. Seen waxtu yu mujj seen digg ak sëñ Tuubaa, am na ci labbe bu jekki-jekki ba ci yàgg mu ni ñun daal sëriñ bi jaaxal nanu. Lépp loo xam ne mat naa faat bakkan, wala muy tax nit saalit, wala muy tax nit tiit, def nan ko ko, waaye day mel ni luñ ko gën a def pas-pasam gën a yokk, pëstéefam gën a yokk, mu gën a bëgg Yàlla, gën koo jaamu. Waaye nag lu mën a xew, ñun dey moom fi ko sunu borom maye, ñun tamit am na lu ñu may. Moom labbe bi wax loolu, daal ni moroomu labbe bi moom mii de di Ahmadu di Seexul Xaddim, sunu borom xamal na ma ne li ko dese ci kaw suuf bareetul. Te sëñ Mbay li lay wan ni labbe ba la mu wax xam na ko, mooy bi mu waxee kàddu googu ak bi sëñ bi wanee ginnaaw ci zahir 5 at la. Kon lam ni woon lam fi dese bari wutul, loolu moom xamoon na ci dara. Waaye li yéeme mooy kàddu gam waxoon mooy nan ko bàyyi ba mu làqatu.
Ñu song ñaar ñi nga xam ni ñoo ko dëkkmal bëgg ko. Mu mel ni dañ koo laaj labbe bi kan ak kan moo dëkkmal Sëñ Tuubaa bëgg ko, mu ne xale yu ndaw yi ak jigéen ñi. Buñ leen songee yàq jigéen ñi, jigéen boo yàq day am borom kër, am doom, bu jikkoom bonee, jikkoom ñaaw, mu nàmpatal ko doomam, doomam yàqu, bu ëllëgee njabootam gépp yàqu. Waaye bu nu yàqee xale yu ndaw yi, góor yi, xale bu nekk da nga am xarit. Xale boo yàq mu am xarit, xaritam yàq ko, ñoom ñëpp ñu àndandoo, àdduna bi yàqu. Kon gannaaw mënuluñ ko dara, mënuluñ ak njabootam dara, nan ko xaar ci jigéen ñi ko bëgg ak xale yu ndaw yi. Ñaar ñooñu buñ leen yàqee rek léppam yàqu. Waaye day mel ni sëñ Mbaye Tène, loola labbe boobu waxoon, boo xoolee xale yu ndaw yii, xool jigéeni Touba ca Kanam yi nii ñu toogee, xam ni wan nañ kooka ne ko la nga waxoon waxoo dëgg. Sëñ Touba rek mooy am ndam, te mooy am ndam ba ilaa yawmi diin. Loolu it mën nañ cee misaal bi ñu ko yóbbu keroog Jurbel, lan la leen tontu? Raamu masiri ila Jurbel lada lasasin law aayanu sirra maa fi sayri maa raamu. Ngir wan leen ni li ngeen wax amut, mun leen fa sayru mawtun ala man naazao wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Kon kooku mooy Serigne Touba. Kon ñaar ñooñu ci la ñuy taxaw, muy jigéen ñi ak xale. Dafa am benn théâtre kat bu wax ni weenu jigéen muy soowam dafa sensible, jikko ju ci nekk bu ko nampalee doomam, doom ji jikko jooju lay jël. Kooka wax la wax ju biñ ko waxee ñëpp a ree ci théâtre bi, waaye alquran la wax. Sëñ Mbaye Tène, jigéen ji uuf doomam, xuloog borom këram, wax ko lu bon lu nekk, doomam yuuxu jooy, mu xëcc doom ji nàmpal, mi ngi nàmpal doomam poson. Ma ni jigéen ji yuuxu borom këram, wax ko lu bon lu nekk, lu ñaaw lu nekk, xas ko, wax ko lu ne, ba dënnam tàng, doomam jooy ci wetam, mu xëcc doom ji nàmpal, waxtu woowu mi ngi nàmpal doom ji poson. Mooy li làbbe bi waxoon. Jikko ju baax joo yor, boo ko nàmpatalee sa doom, sa doom jooju noonu lay mel. Waaye jikko safaan bu jigéen yor, bu ko nàmpalee doomam, doom ji da ciy jël. Naka noonu xale, wax ma sa xarit, ma wax la sa jikko. Dañ koy gis ci sunu ñun ñi nga xam da ngay féete Dakar wala Thiès wala nangam, ñu baal ma ci kàddu gi may wax, bëgg a wax. Da ngay gis ku nekk Touba, jànge fi daara alxuraan, wàcc kaamil, bind ko nangam ak nangam, xëy xëy bàyyam ne ko da ngaa war a dem ci dëkk yi liggéey yi, mu dikk Thiès wala nangam. Su waxee da ngay xam ne Touba la dëkk, ci njàng meek yiw geek mbaax geek. Waaye bu amul ndimbal dëgg tuuti rek, xaleb Ndakaaru wala xaleb Thiès soppi ko. Muy amoon nay xarit ca daara ja, waaye bu mu dikkee da ngay jékki-jékki gis muy tàmbalee soli kap, di wengal, di wàcce tubay, nangam ak nangam. Fekk ki mu fréquenté si roy ko, te ñoom ñaar bokkunu culture, bokkunu lu nu gëm, bokkunu lu nu leen nàmpatal, mu dikk bàyyi lam fi gisee woon, dikk di roylee. Moo waral ñu naan kii na mu meloon ak tey ni mu mel, nan la mën a nekkee? Fekk dafa tàmbalee roy. Kon képp ku roy naka sudul noona, noona rek ngay mujj. Moo tax jigéen ju baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ci dimbali. Ñu daaneele foofu kàddu gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani kenn ku nekk boo sañoon, gannaaw bu sa jaamu Yàlla matee, muy jàmbaarte gi nga xam ne yaa ngi koy wane ci jaamu Yàlla, la gën a baax ci yow muy góor mooy soxna su baax. Sallallahu alayhi wa sallam daan ni mastafaada al mu'min ba'da taqwallahi azza wa jalla xayrun min zawjatin in amaraha ataathu wa in nazara ilayha sarrathu wa in aqsama alayha abarrathu wa in gaaba anha nasaxatahu fi nafsihi wa maalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la laajee ban jigéen moo gën ci boroom këram, nee na jigéen ji gën ci boroom këram mooy jigéen joo xam ni su boroom këram di wax muy def fasaasa. Jigéen joo xam ni su boroom këram nee defal mu def fasaasa. Baat bi nag wax ko mu def fasaasa yomb na, waaye noonu la jafee ci jamonoy tey jii ci jigéen ñi. Ndax li ëpp ci jigéen, bu la sa boroom kër santee loo xam ne arrangé wu la, exemple tey da ngay gis jigéen joo xam ne du tàggoo waaye day yëgle. Lan mooy yëgle? Bëgg naa dem Dakar tey ci suba gi. Mu sangu 8 heures, 8 heures demi, 9 heures mu solu, 10 heures mu taxaw jàkkaarloog yow: "Sëñ Mbaye Tène, damaa bëggoon a dem Dakar."
Kooku tàggoo wut, da doon yëgle. Tàggoo mooy Sëriñ Mbay, gannaawaat suba kat bëggoon naa dem Dakar seeti sama yaay, taxaw dégloo ba xam lu mu lay wax. Loolu mooy tàggoo. Nga xam ne ay fan dox na fi, mu waaj ndax da nga mën a dem wala déet, waaye waaj ba jekk damay dem. Léegi kooku boo waajee ba jekk damay dem, mun la mënoo dem. Li ci ëpp ci ñoom baat bi ñuy utiliser mooy man doo dem ci say mbokk ba noppi, su ma jógee bëgg a dem ci samay mbokk nga bëgg ma koo tere. Doo dem ci say mbokk te man su ma bëggee dem samay mbokk nga bëgg ma tere. Loolu ngay wax. Te lan la yonent bi wax? Soo génnee sa buntu kër ci lu dul sa ndigalu boroom kër, picc yi naaw, jën yi ci biir géej gi, njaay àll yi, bu la ci romb rek, bu dee Ndey Faatu nga tudd, mi ngi naan la yow Ndey Faatu, yàlla na nga sax ci mbugalum Yàlla ba ba ngay duggaat ci biir kër gi. Xanaa daam ko tudd ci mbooloo moomu Ndey Faatu. Ndey Faatu, maa ngi jégalu. Danaan la yàlla na nga dugg ci rëbbum Yàlla. Yow Nogay, yow Nogay, yàlla na, kon ban tur laay wax? Yow Seynabu. Waaw. Waaw, kon naa wax sama soxna, yow Ndey Koddu. Waaw. Yàlla na nga ne ci mbugalum Yàlla ba ba ngay dellusiwaat ci biir kër gi. Kon yonent bi ni kon jigéen ji gën mooy ki nga xam ne bu sa borom kër ne noppil, nga noppi. Bul def, nga bàyyi te doo ci teg dara. Doo ci teg dara mooy lan? Bari na koo ni bul dem, mu bañ a dem ba noppi fayuwaat fayu gu simple goo xam ni tere gi nga ko tere moo tax mu fayoo noonu te doo ko yëg. Bul dem, demoo. Waaye sant na la leneen loo xam ne yow da nga ko war a def, nga gàntu ko gàntu goo xamante ni moom leer na ko ni tere gi mu la tere ba demoo moo tax nga defee nii. Kon Yonent bi nee na da ngay bàyyi, da ngay noppi, da ngay toog te nga bañ a gàll dara ca gannaaw ga. Ñu ne ko ak ban soxna moo gënaat? Mu ni soxna si nga xam ni dana defar jëmmam ba boo ko xoolee bég. Waaye jamono juñ toll, sens contraire bi moo am, mooy jigéen day defar jëmmam ba bu ko waa mbedd mi gisee bég. Bu duggee ci kër gi, lim war a sañsee, boroom këram dajale xaalis jënd ko, bala koo teg bët rek daa dem xew. Moo waral en général foo soloo sa doom ni la yaay foo jëm, ndax miinul nga di ko sol ci biir kër gi, ndax foo ko solee da ngay génn. Moo tax booy solo sa doom naan yaay foo jëm. Li nga war a sol mbedd mi di ko gis, moom moo ko war a gis, moom boroom kër gi xolam bég. Ku ñetteel ki muy ki ci ëpp solo, mooy ki nga xam ni boo ko wanee ginnaaw du la wor ci jëmmi boppam, waaye du la wor ci sa alal. Du la wor ci jëmmi boppam, waaye du la wor ci sa alal. Moo tax saa su nekk ma di ko leeral. Fi ñuy daanele mooy soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso. Ñaar yi gën a jafe defoon na pexe ba am ko ci 38 at wala 33 at, muy ngërëmal Yàlla ak ngërëmal boroom këram. Kon nag soxna yi, nanu góorgóorlu. Na leneen lañu naroon a waxtaane, waaye bi nu soxna Bintu waxee lii rek moo tax ñu dugg ci lii, te jàpp nañ ni am na solo. Yàlla nanu sunu borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dafa doon jàngale, waaye jigéen joo xam ni mi ngi nekk ak gone goo xam ni ci saa yi wax nañ ni duggagul daara, nga xam ne xàmmeegul, xamul sax luy xiyaamu layl, ndax xiyaamu layl mooy taxaw guddi di julli. Waaye mu dégg ngay wax ni gaa yu baax yi dañ daan taxaw guddi, mu jóge ca di def su guddee mu dem ci pénc mi fanaanee taxaw ba bët set. Kon Sëriñ Ngañ, sa kàddu gi dafa gàtt waaye dafa fees dell ak njariñ. Li ci des itam mooy Sëriñ Tuubaa wax nañ ci naa juni wala tusaayib gayra man biitu saa diinan waqaran abadan tannal muraad. Bul def àndandoo, bul farakante ku dul koo xam ni da ngay dellu koo, da ngay dolli koo ci moom diine ak xel. Te li nga wax fii buñ ko faram-fàccee dëgg-dëgg, li ci ëpp mooy àndandoo, rawatina xale yi. Da ngay gis xale boo xam ni dañ ko yar fii, yar ko ci noonu nga ko waxee, mu yaru Tuubaa, yaru daara, mu baaxoo sol caaya, sol yëre yi murit, waaye mu génn fii rek, maanaam fréquentation ak àndandoo tax mu simmi yëre yooya, sol am kap. Li ci gën a doy waar sax mooy, maanaam ngir wane ni moom daa bëgg a bokk, day jënd paquetu Marlboro def ci poosam. Loolu lay jëkkee. Su doxee du ko tox ndax xamu ko, ñemewu ko, waaye bu doxee tuuti commencé tox.
Te loolu lépp complexe la ak ñàkk xam sa bopp. Su ko defee nag, li tax Touba ca Kanam di wax li ñuy wax day un modèle de développement communautaire, modèle de développement communautaire bi Touba ca Kanam bam tey suñu jotaay bii fii Serigne Ngagne wàccee kàddoom doyoon na sëkk, ndax wàccee nañ fi ay kàddu yu am solo yoo xam ni mbooloo mi li leen dajale mooy loolu. Li leen dajale mooy maanaam àndandoo te Yàlla tax, àndandoo ngir defar jikko yi, àndandoo ngir defar société bu baax boo xam ni biir Touba gii lu nu fi def kenn du ko yàq, da àndandoo ngir defar société bu baax boo xam ne biir Touba gii lu nu fi def ñi koy def muy mag ñii suñu fi bàyyi ko gone yi leen di wuutu dañuy doon ay modèle, dañuy doon ay exemple ngir mën a def, ngir mën a continuer loola defar ko. Dafa temps bi moo nu xoj, maa ngi wàcce foofu sama kàddu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yu tedd yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ngi ziyaare bu baax sëñ Abibullahi mi nga xam ne moo jiitee Touba ca Kanam ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, sëñ Abdul Ahad mu sëñ Abibu, sëriñ Pataxa Gueye ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, sëriñ Bara Mbacke jiite ko, sëñ Balla Mbodj, waaye sëñ Bay Tan ak sëriñ Alaaji Diop ak mboolem yi ñu àndal ñëpp rek ci liggéey bi. Di sant ñi fi jaar ñëpp ci kàddu yu rafet yi, rawatina sëñ Ngañ Mbuub mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye noo ngi siyaare bu baax nag soxna Bintu Mbàkke muy sunu jëwriñ, jëwriñ yi jigéen ñi ci toolu Touba ca Kanam bii, tey jëwriñ soxna Aïchatou Bousso, ànd ak moom ci liggéey bi àndin wu rafet woo xam ne incha Allah bu ñëwee ci kàddu cant yi dees na ci ñëw. Dañuy tàmbali rek lim jàmbaar yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Astou Bousso ci liggéey ba am solo bi nga xam ne ñu ko ànd ak soxna si, muy ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, ci jàmbaar yi Sëñ Tuubaa lañ bokk, dëkk ci ay gox yu fasantikoo ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, ànd ak soxna Aysatu ci liggéey bi. Dañ ciy tàmbalee soxna Njole Ba, dëkk Mbàkke Bawal, versé na 20 000 francs, muy 4000. Soxna Bintu Lo, sanc Daaru Salaam, versé na 29 000, muy 5800. Soxna Assa Dia, dëkk Saam, kër sëñ Sidil Muxtaar, versé na 33 000, muy 6600. Soxna Mbooji Jaañ, ànd ak soxna Mati Gom ak soxna Fatim Jaañ ak sëriñ Fadal Ka, versé nañ 50 000, muy 10 000. Soxna Ami Silla ak soxna Faat Ndong ñi dëkk Touba Aliya, versé nañ 10 000, muy 50 000. Sëñ Fallou Kan ak sëñ Abdoulahi Diop, soxna Seex Kantay ñu dëkk Ndelle, dëkku sëñ Cerno Bousso bale ca Saloum, versé nañu 12,400, muy ak 200, 12,200, muy 61 000. Soxna Toro Mbàkke, dëkk Touba Mosquée, kër sëñ Seex Abdul Qadir Mbàkke, versé na 64 000, muy 12,800. Soxna Faati Abdou Joxaane, Touba Daarul Manaan, versé na 72 000, muy 14,400. Soxna Roqee Njaay, dëkk Réfaan, versé na 75 000, muy 15 000. Soxna Faat Joob Ndar, versé na 100 000 francs, muy 20 000. Soxna Aysa Kase, Touba Daarul Manaan, versé na 118 000, Muy 23,600. Soxna Loo Sindiidi, Touba Daarul Manaan, versé na 265 000, muy 40,000, muy 50,003, 50,003. Soxna Maguette Diagne, Dakar, versé na 325 000, muy 65,000. Soxna Faat Ndiaye ànd ak soxna Soda Kebe ak soxna Maguette Silla, versé nañu 613 000, muy 122,600. Soxna Faati Kan, soxna Faati Kana Fall, dëkk Dakar, versé na 677 000, muy 150,000 ak 55, 77 000, 135,400. Jërëjëf sëñ Mbay. Soxna Njawa Jaw ànd ak soxna Maam Faati Diop, versé nañu 1 123 000, muy 1,024,600. Soxna Soda Gueye ànd ak soxna Safiyatu Diop ak soxna Marème Daga ak soxna Aminta Fall, ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci mbootaay ñi nga xam ne moom lay àndal liggéey bi, te ñu ay jàmbaar lool di ko jàppale ci liggéey bi, versé nañu 1 300 000, muy million ak 60,000. Loolu waa Daarul Manaan yëg nañ ko bu baax a baax te ànd nañu ak moom ci liggéey boobu. Moo xam dëkkandoo yi la, xarit yeeg am di jàmm yi ak bokk yeeg ñëpp ànd nañu moom ci liggéey bi. Di sant ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñu aju ci kër Sëñ Koso, ñi bàyyi ko nañ dalle, ñi bàyyi ko yeneen i barab ñëw ngir fekke si jataay bi. Waaye sant dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci Daarul Manaan, daara Manahijul Falaax bi nga xam ne ñoo doon jàng xasida yi léegi, te soxna Aïcha di kenn ca mbooloo moomee, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Waaye itam nu ngi sant bu baax a baax a baax daayira Fatul Wahab, ñoom itam teew nañ fi, dëkk fi ci koñ bi, di liggéey liggéey bu am solo. Di sant bu baax itam daayira Jaalibatul Maraaxib, ñoom itam bokk nañ ñi teew ci mbooloo mi, ànd ak soxna si liggéey bi. Di sant daayira Sopp Sëriñ Fallu, ñoom itam teew nañ ci jataay bi, ànd ak soxna Aïcha ci liggéey bi. Di sant bu baax itam daayira soppee soxna Jaara bi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéeyu Poroxaan bi, nga xam ne li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo ko yoroon ci suba ba léegi, dalal gan ñi, di waajal bërëb bi. Ñoom itam soxna si mi ngi leen sant baax, di leen gërëm. Waaye cant yooyu yëpp nag ma ngi ciy jiital kilifaam di sëriñ Bousso bi Bousso, sëriñ maam sëriñ mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Koso Bousso, tey magam di kilifaam waaye di xaritam, waaye ànd ak moom ci liggéey bu am solo bii mu liggéey Touba Ca Kanam bii. Jël cant yëpp delloo ko borom dëkk bi, muy sëñ Mbàkke Abdourahman, moom mi nga xam ne léegi la fi ndawam bàyyi ko, muy sëñ Xaadim. Bi soxna si demee wax ko liggéey mu fi bëggoon a teewal boppam, am ngant lu ko dab moo tax mu yebal fi sëñ Xaadim ngir mu teewal ko fi. Soxna saa ngi koy sant bu baax, di sant sëriñ Koso Abdourahman mi jëwri ni sëñ Mbàkke ak mboolem waa dëkk bi yëpp. Waaye noonu la ñuy sante magi dëkk bi, Baye Mbaye Diouf a ngi nii teew ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi. Soxna si daal sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Ni ma ko waxoon ci tàmbali, cant gi fees na ab xolam ba xamul yenn kalima yey nen baat lay jëfandikoo ngir jotli ko ñu ko yeyoo. Soxna Bintu nag damaa yóbbante, te yóbbante àq la. Maa woo léegi ne ma dama bëgg nga jotteel ma sama cant soxna Aïssatou, ndax fajar gëm ñëwee sama kër, ñun ñaar kenn xamul ci sa morom. Mu dégg sama tur rek ci Touba ca Kanam, mu ñëw ne ma dama bëgg a tàbbi ci liggéey bi, dégg sa tur, ma bëgg a ñëw ànd kook yow.
Soxna Bintu nee na ma ne ko noo tudd, mu ne ma Astou Bousso. Foo dëkk? Mu ne ma Daarul Manaan. Nee na ma yëkkati benn bolok jox ko, mu dem di jaay, ñëw wers ba mu yàgg bu jël ñaari bolok. Ba daaw jox na ko lu mat 20 bolok, maanaam bolok yu baree bari jaay na ko daaw, loo xam ne tubaarkàlla jaay na ko daaw. Ren ji itam kazalika naka noonu. Loolu li muy wane rek, soxna Bintu nee na ak cant la gu wér goo xam ne bàyyi ko na ci moom jëm ci soxna si. Nee na soxna Aysa da koy wax ne ko man yaay sama royukaay, waaye soxna Bintu nee na moom mooy roy soxna Astu ci pësteefam ak bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu am ci liggéey bi ak wóolu gi mu ko wóolu ba lépp loo xam ne teg na ko ci loxoom noppi na ca. Nee na daaw sax da koo woo ne ko damaa bëgg ber la léegi nga dem ca sees ba di fa jëlee say bolok, di dem di jaay di wer sa sees ba. Soxna Aysa ne ko ba ma demoon bay weer si 100 million ci sa ginnaaw lay topp, ndax Sëñ Tuubaa lay liggéeyal te gis naa pësteefu Sëñ Tuubaa ci yow. Nee na loolu nag kóolute googu mi ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Barki dem lay waxtaan ak sëñ Mahdi Diop, mu ne ma bis bii rek misaal la ci ngërëm lu soxna Bintu gërëm soxna Assu, ndax bis bii soxna Bintu moo ko moomoon, muy 15 décembre, moo ci daan def café Touba ca kanamam, di ci dajale ay collecteur am. Gërëm soxna Assu moo tax mu jël seere bis bii def ko muy seere, jël bis bi may ko soxna Assu, moom toxu ca 15 janvier. Loolu rek seere la soo xam ne bu ko defoon te waxut dara doy nañu sëkk nun. Kon soxna Bintu nee na mi ngi sant soxna Assu bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñ borom liggéey bii di liggéey Touba ca kanam bii, Yàlla bu ko ci féete kenn féete kaw, lim ci yéene lépp Yàlla na ko def ba def ci lu kaw njortam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat sëriñ Abi bu baax a baax a baax ci lu rëy lii mënu defal, ndax wax dëgg Yàlla rëy na fi noonu lool. Tànkam yi tedd yii mu déplacé wu ñëw teew ci suñ jataay bii, egg na fa soxna si foo xam ne bi ko soxna Bintu waxee daanaka xamul lu muy wax. Ñun ñëpp itam bëgg nañ ci lool. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom gën koo defal ndam ci liggéey bi, gën koo sàmm, gën koo aar ba lépp lum ci bëgg yéene ko ci mu am ci lu kaw njortam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci kàddu Sëriñ Habibullahi Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadul Fadal mi toog, mi nga xam ne mooy kilifa Touba ca kanam. Mi ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy kilifa barab bi di Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Sëriñ Mbàkke nuyu moom mbooleem njabootu Sëriñ Abdourahmane gi nekk fii ñëpp, di ko siyaare, di ko sargal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di jaarale nuyoo boobu ci Sëriñ Xaadim mi ko fi teewaloon ak mbooleem mbokki taalibe bi fi teewal yëpp. Ginnaaw loolu it, sëriñ baa ngi nuyu bu baax a baax Soxna Astu Buso mi nga xam ne moo woote jotaay bii ci ndigalul Soxna Bintu Mbàkke moom Sëriñ Habib bi nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi Touba ca kanam yëpp, te mu nekk jëwriñam ci liggéeyu Touba ca kanam bii, mu jagleel ko bis bii ngir mu woote moom mbooleem ñu mu àndal liggéey bi fii ci Darou Manaan. Sëriñ bi nee na Soxna Astu mi lay nuyu mbokk yaa ngi mbooleem ñi nga àndal liggéey bi ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Mu mel ne sëriñ bi teew na te ànd ak mbooleem waa Touba ca kanam, ak donte ne àjjuma ji xataay bi yëpp nag, waaye yitte seen yitte ci liggéey bi ak seen pas-pas ak coono yi ni jànkoonteel, pas-pas boobu moo ko ñurub ba lu ngeen woote lu mu xat-xat ak lu yitte yi bari bari, faaw mu ñëw ànd ak yéen jotaay bi, ndax jox ngeen seen jot gi gépp ak seen yitte yëpp liggéey bi. Kon li des nag mooy mu ñëw ànd ak yéen, xamal leen li ngeen sonn ak li ngeen daj yëpp mi ngi ko yëg te fas na ko yéen ànd ak yéen. Mi ngi ñëw ànd ak mbooleem waa Touba ca kanam. Sëñ Abdou Fatah Gueye ñëw na ak mbooleem ñu àndal ñëpp, ñoom ñëpp. Waxtu wi tey fekkoon na ñu newoon ci ay réunion yu xat yoo xam ne luy gën a yaatal liggéey bi ak luy tax ñu gën a nos liggéey bi moo taxoon ba amoon na ngànt ngir mën a Ñàkk teew fii, waaye nag pëseefu soxna Astu ci ni ko soxna Bintu du seere ak ni mu kawee si moom moo tax ñëpp ñu ànd moom liggéey bi. Kon nag sëriñ bi neen de cant gi da ci jiital soxna Bintu bi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, ba noppi xàll aw yoon ànd koog soxna yëpp ngir liggéey bi gën a jëm ci kanam, ba jëwriñ ju mel ne soxna Astu mii nga xam ne feeñ na ñu ànd ak moom liggéey bi. Kon soxna Bintu, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay ci liggéey bi, ndax sag njàmbaar day mel ne bu ñu tuddee soxna Astu dana màndargaal sag njàmbaar ci liggéey bi. Waaye nag nee na noonu lay sant soxna Astu ci topp gi mu topp sa ginnaaw ànd yow liggéey bi, ndax soxna Astu kat bu ñu waxee soxna Astu wax Sëriñ Cerno Buso ak ku xamoon taxawaay Sëriñ Cerno ci liggéey Maam Jaara bi, da nga xam ne ku soqi koo si moom foo taxaw bet sag lang say bang du widdi, faaw sa lang day fees. Li tax nag nga am lang bu dëgër ay ni topp sa ginnaaw nga wëlbatikuwaat mën a anaatu soxna Bintu, sëñ bu neen loolu mi lay sant bu baax baax la si gërëm, ndax kat loolu dangaa wane aw yoon. Wa yoon wi nga wane mooy dangaa wane yoonu kat toolu Sëriñ Tuubaa bi moom li am solo nekk si jëf la, waaye nag bu sàkkoo nekk njiit na amal njiit ñu jiite la nga topp sa ginnaaw ko la jiite. Nee na loolu wane nga exemple boo xam ne bu ko ñëpp roye, bu la ñëpp royoon ci loolu yi, coow yi ñuy dégg si mbooloo yi ak bëgg njiit yi du am. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci loolu, ànd ñu ànd ak soxna Bintu neex na ko lool, seet na xolam lool, ndax wóor na ko boo taxoon fii Daaru Manaan woote ñëpp wusi la. Tey bu dul benn du ñaar soxna Bintu bëgg na nga ber sa lang bopp demal sa bopp ngir xam na ne sa liggéey mat na ko, waaye nga nu nga topp si ginnaawam. Nee na loolu mi ngi lay sant bu baax a baax di la si gërëm, yaa ngi mbooloo mi nga àndal ba ñëpp. Nee na liggéey bii fi sëriñ Seexuna doon lim léegi muy ñi ànd ak yow mu nekk liggéey bu takko takku. Nee na ñoom it sëñ bi nee mi ngi leen sant bu baax leen gërëm ci taxawaay bi ak ci yittewoo gi ngeen yittewoo liggéey bi ba tax ngeen mën a dajale toll nii. Mi ngi leen sant bu baax leen gërëm, di leen gën a soññuwaat baax ci liggéey bi, ngeen gën kaa fonkaat di gën a lax say waat, ndax solo jotaay bi mooy sëriñ bi ñëw jàkkaarloo yéen ñaanal leen kat ci liggéey bi, waaye soññuwaale ngeen soññee ko waat baax a baax. Sëriñ bi nag nee na mi ngi jaara foofu fii di masawu mbooleem koo xam ne dangaa jiite mbooloo ci Touba Ca Kanam, rawatina soxna yi, ndax ni ngeen doxee diggante nit ñi ak Touba Ca Kanam di dajale seen addiya di ko indi si Touba Ca Kanam, nga xam ne yéen a koy dajale di ko indi, noonu ngeen doxee diggante Touba Ca Kanam ak nit ñi, ndax nit ñi képp koo xam ne yaa ngi si barab nekk fa Touba Ca Kanam, waa ko ñu bu amee soxla si yow lañ koy jaaree, bëgg naa làmp, bëgg naa ndox, bëgg naay bale. Sëñ bi nag nee na yéen ñi jiite liggéey bi jàmmat yu métti yooyu nit ñi dina ko jàmmat, nee na mi ngi leen koy masawu bu baax a baax, ndax xam na ne laaj nit ñi ab xaalis dafa métti, doolee ko tam nit ñi tamit ku sa bët xonq Touba Ca Kanam nga yaakaar, te ku yaakaar Touba Ca Kanam boo gëstoo ka yor kàntam Touba Ca Kanam ba wala ka jiite Touba Ca Kanam su moom ngay jaar. Loolu na nekk ay coono yoo xamante ni coono yu métti métti la yoo xam ne yéen sëñ bi ne mi leen koy masawu, waaye ànd ak masawu googu yëpp nag mi nga soññe ñi nga xam ne ñoo yor liggéey Touba Ca Kanam bi ñuy gën a góorgóorlu ci jëf yi nga xam ne mooy tax nit ñi gën a gis seen bopp ci Touba Ca Kanam, ci lu mel ne leeral dëkk bi ak ci jumtukaay yi nga xam ne mooy seetal dëkk bi yun si fàggu ñu fa ñu koy fàggu ci waxtu bu gaaw a gaaw nit ñi di si teel a jot, ndax loolu dana tax nit ñi gën a sawar te dana tax jàmbat di wàññeeku. Kon loolu ñu ngi ko bàyyi xel baax a baax. Nee na tamit yéen ñiy jàmbat bu ngeen bëggee li ngeen jàmbat di gën a gaaw a saafara, na ngeen fexe ba yokk seen jëf ci Touba Ca Kanam, ndax jëfi Touba Ca Kanam mi ngi gaawee kem ni jëfi murid yi di gaawee. Foofu maa ngi fi jaar di nuyu soxna Soora Gay, bokk si ñu ànd ak soxna Astou Bousso dëkk fii si Daaru Manaan ci forage bi, mu nekk ñu jàmbaar lool, ndax 1 million nangam dugal na ko si. Maa ngi leen di yéen moom maay seen avocat, ndax foofa sama buntu kër nijaay la te lëndëm na lool. Kon nag maa ngi fi jaar di soññ waa Touba Ca Kanam ñu gaaw leeral foofee. Ma leen a xamal ne nag leer ga fa mu yem sa forage ba nag insha allahu rabbi lamp bii di ñëwaat bu dikkee fa lay tàmbaliwaat continué waat. Loolu kon ñu xamee ko noonu ak mboolem ñu mel na ñoom ak mboolem koo xam ne fa nga toog lëndëm na ngay xaar Touba Ca Kanam, insha allahu rabbi mi ngi ñëw. Jërul kenn di salik naan nan ni natt yi li ñu yóbbu si Touba Ca Kanam nan ko dajal def ko suñ koñ bi, déedéet, ndax bu ngeen ko defee seen koñ bi du mën a saafara la ngeen bëgg saafara woo, te bu ngeen xaaree ba Touba Ca bu ngeen ko yóbbu si Touba Ca Kanam xaar ba Touba Ca Kanam ñu Touba Ca Kanam yegg si lépp dina saafara woo, te loolu moo ëpp yërmande. Koy kon foofu ñu ngi fi soññwaat ñëpp rek, ndax léeg-léegi soxna yi jànkonteeg lu mel noonu, nga nekk si ab koñ lamp yi yafa yegg si tax na benn góor gu mel ne suñu baara nag dikk naa leen yéen li ngeen yóbbu si Touba Ca Kanam bu ngeen ko dajaloon fi ba tey am ngeen tabax ne ay lamp wala yu mel noonu. Loolu kon sëñ bi mu ngi koy moytuloo ñëpp te xam ne lu mbooloo mi gën a ànd nekk benn suñu liggéey bi gën a nosoo. Kon sëñ bi ne mi ngi leen di soññuwaat bu baax a baax ci liggéey bi. Kilifa yi ci Touba Ca Kanam yi nga xam ne ñu kilifa yu jigéen ñi, sëriñ bi nee mi ngi leen sant bu baax a baax ci fan yii nii.
Ni ngeen àndandoo ci liggéey bi, nee na lu ko neexal lool te mi ngi leen sant, ndax seetlu ne mbooleem fu ak Café Touba am, yéen ñëpp da ngeen def délégation ñëw. Te loolu ko dafa am benn liggéey bu am solo bu muy def si liggéey bi, dafa am lu am solo si liggéey loolu mooy rataxal diggante yi. Ndax dëgg la naam, ñi ëpp ñu seq Touba ca Kanam, Yàlla boole leen ñu bokkoon ci askan, ci pas-pas, moo xam bokk nañ ci aw askan, moo xam seeni waajur ak seen maam fekkante woon nañ Sëriñ Touba, am kóllëre bu doxal seen diggante. Waaye nag benn desante waate si tool Touba ca Kanam gi, loolu dafa gën a jëmmatuwaat, gën a saxaat. Te loolu dafa bokk ci li ëpp solo si Touba ca Kanam, mooy ñi ngànk liggéey bi jege jegewante gën a jegewante woo di demlante di dikkante, day tax loolu mën a mu nekk bànqaas boo xam day téye liggéey bi. Ndax loolu bu ñu ko dee def, njaboot gi da leen si dee roy, te loolu mooy tax liggéey bi jëm ci kanam. Kon soxna Bintu, soxna Fatja, soxna maam Awa Touré, soxna Bintu Sarr, soxna maam Fatou Mbaye, soxna Mbayang Jum, yéen ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci takkusaan gu jot ngeen àndandoo dem fekk kenn noonu. Loolu mi ngi leen sant bu baax a baax. Soxna Ndey Jóob ak yéen ñëpp ñu ngi leen sant baax a baax, ak soxna Fatja, ndax loolu ko am na solo lool. Te it mbir la moo xam ne ay coono yu métti métti ngeen si jàkkoonte, waaye nag jar na ko man ngir nas mbooloo mi, ndax ñi seen ginnaaw ci yéen lañu roy, te bu fekkee fu ñu dem fekk leen fa nag dañuy gën a rax saywaat. Kon neen loolu mi ngi leen soññwaat baax a baax. Noonu nag si la soññee suñu Abdou Fara Gueye ak ñi mu àndal ñoom it ñu takkatoo ni ko soxna yi defee, ñoom ñu koy defee, fexeel sa takkusaan ñuy teel a ñëw, ndax soxna yi ñoo fi jiitu, ñoo fi mujj. Kon sëñ bi ne mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu moom dafa leen tawféex ak mucc. Nii barab bi barkeel, ndax barab bi ñu toog ki ñu liggéey muy Cheikhul Khadim, jàpp naa ne fii la mujj dëkk ci Touba. Kon barab la boo xam ne barab bu am na fi 6 weer, fii la ko mbaaxam fekkoon. 6 weer yoo xam ne maam Cerno moo koy noddal di ko liqaamal. Kon barab la bu am sirru bare bare boo xam ne ñun ñu fi toog ñëpp nag nan fi ñaan suñu aajo faju, te ñaanal suñu borom musal Touba ca Kanam te yokk ko. Di la seeral nag sëñ bi ne Daaru Manaan sañ na maa wax ne bu ñu doon évaluer li dugg si Touba ca Kanam moom, jàpp naa ne li ëpp Daaru Manaan la jógee. Loolu mën naa kaa seere. Liy firnde ji it mooy weer wu nekk bu ñu defee planification café Touba ca Kanam yi, lu mu gàtt gàtt 10 café Touba dana ko def si biir Daaru Manaan, ndax ab yaatuwaayam, waaye nag taxawaayu waa Daaru Manaan. Loolu nag dañuy sant suñu kilifa gi fi nekk muy sëñ Mbàkke Abdourahmane, ndax ku liggéey bi ñor la, te bépp jotaay bu ñu wootee ngir Touba ca Kanam dana yebal sëñ Muur mi ab taawam mu ñëw teewoo ko, ànd ko ak ñu doom jeex. Loolu bokk na li gën a tax liggéey bi mën a yegg si fii, moo xam bu ñu wootee fii, moo xam bu ñu wootee Daaru Manaan sexaw ga wala Daaru Manaan fu mu mën a doon si biir Daaru Manaan la, ndax weer wu jot lu mu gàtt gàtt 10 yoon ak nangam dana ko dugg si Daaru Manaan ngir gën a yaatal liggéey bi. Loolu nag moom bu fekkee Daaru Manaan day cërub Maam Cerno, ku ne xam Maam Cerno ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, maam loolu kon du xar baax daal, maanaam kon danoo def na waroon def la. Kon waa Daaru Manaan gépp ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Soxna Bintu, sëñ bi leen sant na bu baax a baax, sant soxna Astou Bousso. Maa ngi jégalu, xam na sëñ bi nag damaa waxloo te mënu woon wax, te ki waroon wax yeexe ñëw sëñ Abdou Fara Gueye. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فاز سعيد بالقرآن من جميع.